Woo! Yeah. Ne woon naa la maa ngi ñëw, man. What's up? Alou Sass la, man. MMS Killer. You ready? The best step, man. A Famika.
Newoon naa la fils boy te maa ngi ñëw. Nang ma góolu, nang ma góolu, nang ma góolu, man. Du ma musa xaadi, du ma musa xaadi, non non. Ñi ma doon laaj Fils de Boy maa ngi nii. Seen loxo ci kaw man ma gis oh. Ah, seen loxo ci kaw man ma gis oh. Newoon naa la Fils dem te maa ngi ñëw. Seen loxo ci kaw Fils man ma gis oh.
Man dama bàyyi school topp rap bi, ma su ma naree tekki saadu yaa may jox garab bi. Est-ce que mentalité bokk na ci xam-xam? Ma su ma jàngul woon sax li may dem ba am xam. Musoo ma gis ci buntu banque VIP fu ñuy toog fa lay teg samay tànk. Ne nga may bandi bi men, est-ce que mus na gis samay toog ci miiru gendarmerie? Laajal monsieur le juge na mus a gis kanam bi ci tribunal bi. Déggoo ma de. Laajal monsieur le juge na mus a gis kanam bi ci tribunal bi. Ah, duñu mus a bokk men, non non. Duñu mus a bokk men, non non. Ci what's up? Ah, anol school yi ñu ne ñoo fi dàkk rap. Amuñu mixtape, amuñu album, amuñu EP. Te seen son saa jalu sare cali. Respect Bigé MC Chris World Fonce Grand Papi. What's up, Bigé?